Mbokku internet du 24 Média Info, dal leen ak jàmm. Ñu daal di wax nag lu soxal doomu Niger yi nekkoon file ci réewum Sénégal, capitalam di Ndakaaru. Ñoom ñooñu nag daal dinañ leen rapatrier, delloo ji leen ci seenub dëkk. Ñoom ñi nga xam ne ni ñooy doomu Niger yi doon nekk fii ci mbeddi Sénégal yi, rawatina ci capitalam di Ndakaaru, tolloon ci 580 doomu aadama yoo xam ne jëlee nañ leen fii. Ñu ëpp ci ay ñoom nag ay ndaw lañu. Guddig àjjuma jàpp samedi la avion bu njëkk bi quitté fii ci Sénégal dem ca réewum Niger, capitalam Niamey, daal di wàcc sa aéroport ci teewaayu ministère bi ñu dénk wàllum yoon ca réew moom, muy ministre de la justice, ak ministère bi ñu dénk wàllum santé di faju, ak ministère de l'intérieur ca réew bu Niger, ak teewaayu famille njaboot gi nga xam ne ñoo nekkoon file ci réewum Sénégal. Coordination ba yëpp yemm nag, gouverneur de la région bu Dakar ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore wàllum xeex àq ak yelleefu doomu aadama, jiite ko di madame Dieye Diop. Ñoom ñooñu ñoo daal di amal opération boobu ngir nag ñii di njabootuk doomu Niger yi nekkoon fii ci capitale bu Sénégal di Ndakaaru mën a delluwaat seenu njaboot. Mbir yëpp nag mu ngi dooree ci ab vidéo boo xam ne reportage la bu waa ITV defoon. Loolu nag daal di wër mbedd yi, wër ci réseaux sociaux yi, askan wi yëpp daal di ci jot. Ci la gouvernement bu réewum Niger ak bu Sénégal daal di lëkkaloo ci ay mbir ngir rek mën a yóbbu njabootug doomu Niger gi nekkoon file, nga xam ne seen lim takk woon na loolu, ñu nekkoon ci mbeddi Ndakaar yi. Loole nag ginnaaw bi fi jógee ci guddik àjjuma booru 1 heure la ñu daal di yegg foofu ca réewum Niger, capitalam Niamey, ñu daal di leen gàttandu. Ministère bi ñu dénk wàllum kaaraangeeg biit réew bu Niger nag, ginnaaw bi mu yeggee di yëkkati kàddu ci lu nu mel, nee na bi ñu jotee ci vidéo bi doon na loo xam ne luy yàq derum réewum Niger la. Waral nag ñu daal di def daar daar, xool nees mën a def ba daal di jël seenu njaboot delloo ji leen foofe. Niki guddik samedi jàpp dimanche la ñaareelu avion bi dem, moom itam daal di woon yëpp lu tolloog 335 ci ay doomu Niger. Ñoom ñëpp ñu daal di leen delloo ji foofu ca réew bu Niger. Mbir yi nga xam ne nag ñëpp ci askan wi moom la ñuy samp comme laaj: gouvernement bu Sénégal seetaan la def wala ak sàggante waral ñu daal di gis lu toll ci njaboot gu nu mel nekk ci mbeddi Ndakaar yi, kenn waxut ci, ba ab reportage daal di génn, ñoom ñëpp ñu daal di jëlub dogal lëkkaloo ci gouvernement bu réewum Niger ngir mën a delloo ji njaboot googe? Ñu ëpp ci internet yi nag laaj boobu lañ doon samp, ba tax na ñun itam ñu daal di jël laaj boobu delloo ko sunu mbokki internet di 24 Média Info, muy xabaar bi nga xamante ni daal moo soxal ay doomu réewum Niger yi nekkoon file ci réew bu Sénégal. Ñoom ñëpp daal dañ leen delloo ji foofa ca réewum Niger, ginnaaw bi nga xam ne nii ñu ngi nekkoon ci mbedd Ndakaaru yi. Ñoom nag, ginnaaw bi leen laajee ci ab reportage, li ñu xam ne woon mooy seen dëkk di Niger ab xiif di ñàkk ak ndóol moo fa daal di am nag, waraloon ñu daw làqu ji fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ngir rek wut si lu ñu daal di dundee, dundal seen njaboot. Muy ñoom ñooñu nag ñu daal di leen delloojiwaat ci seen dëkk ba ñu jóge woon, muy réew bu Niger. Kon mbokk internet yi, yow mi nga xam ne gan nga ci page bi 24 Média Info, aboneel te daal di laal lii di cloche de notification bi ngir ngeen mën a am suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.